Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nay Neex Actu. Tey nag li ñu war a waxtaanee bëri na, mbokk yi, li ñu war a waxtaanee bëri na lool, ndax Yàlla dogal na ni man moom réew mi 24 Média dama cee jox baat. Waaw, actualité lay waxtaanee ak lépp li nga xam ne nag dafa dëng, ñu jéem koo jubbanti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyu nañ ñëpp, siyaar ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñëwati nag, ñëw sax laay wax, ndax bii mooy premier numéro seen émission Nay Neex Actu. Waaye nag balaa ñoo commencé émission bi, dañuy gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ak di ñu suivre ci suñu réseau yi, fu ci mel ni Facebook. Bari ngeen fa torop di ñu topp, jaaraama yéen, ndax peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya, loolu leer naññi la. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaar, di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag li ñu war a waxtaanee bari na, mbokk yi, li ñu war a waxtaanee bari na lool, ndax Yàlla dogal na ni man moom réew mi 24 Média dama cee jox baat. Waaw, actualité lay waxtaanee ak lépp li nga xam ne nag dafa dëng, ñu jéem koo jubbanti. Doo may kenn dara, ndax gis ngeen damaa takk sama ndigg ba mu dëgër këj. Kon duñ bàyyi kenn, du ne yàpp, amul kii amul kaa. Waaw, am na ñoo xam ne nag du ma tudd seen tur, ndax ñoom pirip tëj, pirip tëj, boo tuddee seen tur rek mooy tëj na dul. Ñoom daal daa mel ni caabi daal dañ koo dugal seeni poche rek pour tëj, duñ tijji mukk. Projet yi fii tëju duñ ko tijji, waaye ñoom nit ñi la ñuy tëj. Su dee man rek du ngeen tëj, ndax du ma tudd turu kenn. Am na seen ndaw su siiw soo xam ne turam am na 13. Waxuma turam ba tey nag, tudduma sa tur. 13 daa ci biir Thérèse. Thérèse nag kenn moomu ko, booy compter ba Thérèse moom. Waaw kay, Thérèse maanaam soxna soos daal, soxna sax moo fekk seen waay ndeysaan, mooy waay defal Yàlla yooyu rek nga xam ne ñoom ñoo gën a metti lépp liggéey ci àdduna. Kenn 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 du leen jox ay ngànnaay yoo xam ne maanaam dañ koy garder. Sa waay taxaw ci buntu ba di def liggéeyam, yow ñëw nga bëgg a forcer dugg, xanaa ñi nga fa fekk ñuy rang moom yaa leen gën. Ah, siiw naa rek, am naa ndombal tànk rek, maa leen gën. Ba kañ? Ah ah, déedéet waay. Nee na daal moom daa woo police ak si seenu kii nu tuddati, nan ma baal rek, waaw, sama yaramu tàng, seenu kii ñu jàpp waaje dóor bu muy bëgg a dee, pamti pamtee. Moom la journal bi bind, pamti pamtee. Pamti pamtee moom balaa nga koo def ni day fekk nga dóor ko ba muy sukuraat. Ñu pamti pamtee ko, dégg nga maam, daal koy yóbbu tëj ko ci koo xam ne maanaam daa yor njabootam, nekk ci liggéeyam, nekk ci dëgg tamit. Li gën a metti mooy nga nekk ci dëgg, ñu fekk la fa ndulli ba nga nooy. Ci Sénégal dafa neex, dañuy génn Sénégal nag, avancé ba boori Guinée, ndax umpale woon ni fan yi ñu génn am na ci bés ci bés yi Guinée doon feete indépendance am. Ñu ciy kontaan bu baax a baax, ndax suñu ay dëkkandoo lañ, di ci kontaan ci loolu bu baax a baax. Waaye nag daa am lu xew ginnaaw gi. Nee nañ mën a jiite neex na. Président Guinée bi moom bu sénégalais bi, comme maanaam ñaari xale yi toog di joxante galaas, ku ne naan sa morom am galaas gii di neexalante. Yow xanaa booy neexal nit sax na ko maanaam sa peuple àndaale, sa peuple àndul ci neexal bi, nga ne dangaa neexal noonu ba toog ba ne fare. Yéen de yaay daa tuddee Macky, xaw ma lu mu ko tuddee, xaw ma ab quartier la ko tuddee, xaw ma ak kër, xaw ma man lu mu ko tuddee noonu. Waa réew ma bañ nan de, waa réew ma lànk kandaare ne ko du fi amee mukk ci àdduna, ndax ñooñu jàppale guñ la jàppale moo tax nga def lii, waaye du seen mérite.
Liggéeyuñ ci Afrique lu jar nga leen di tuddee suñu ruqus bi ba suñ poqus bi. Wax na dëgg nag, ñoom moom seeni poqus. Dangaa waroon a waxtaan ak ñoom ba noppi. Waaw, nga baal ma rek ci kàddu gi ndax da ngeen a gaaw a tëjaate. Dañuy génn Guinée mel ni ku jëm si waat Sénégal, waaye buñ duggee rek dañuy taxaw ndax Kolda la ñuy jaar. Kolda dafa am benn xale bu góor boo xam ne maanaam dañ koo rayoon extérieur, waaye nag ba léegi ay mbokkam a ngi topp ci ginnaaw nguuru Sénégal ngir ñu leeral lan moo faat seen doom jooju. Ay waay, li yomb na de. Demal ñu nga xoolal ñu, comme yaa nu gën a guddub tànk, nga xoolal ñu lan moo rey suñu doom ji. Te loolu sax yow la war de. Boobu ba léegi nga ne pat pataar. Li gën a metti nag ci àdduna mooy ngay wax ak nit ki, dégg na la de, waaye du tontu, du réagir benn yoon. Loolu mën naa rey nit. Dimbal leen kooku waay, ay mbokkam sonn nañ lool. Ah, ay waay waay, jëwrin waay, jëwrin, nu ngi lay siyaar, nu ngi lay siyaar. Fi nu war a dugg dafa màgg, nu ngi lay siyaar. Ah, moom Jàllo Jéeri, Jàllo Jéeri ma ca rafet ga, car masha Allah. Ah, man de moom damay liir rek, binduma ci dara, amul lu ma ci bind. Li gaa yi bind rek laay liir. Yàlla def na ni nag am na lu xew. Li xew lu mu Baay Faal ya ñoo jot ndigal. Te Baay Faal moom bu jotee ndigal, ku ne xam ne ni ndigal jëfe. Te Baay Faal moom ci ndigal rek lay xaar, moom nopp yi da ko ubbi rek pour ndigal. Yàlla def na ni nag Baay Faal yi jot nañu ndigal loo xam ne ci Sëñ Muntaxa la jóge. Nee nañ ko ren moom doo fi màggale. Xoolal feneen foo wëri, maanaam foo tànt sa tànt, def say yëf, pàkkar ñi ba doyal dem ñibbi, waaye bu mu doon Tuubaa. Ngaabu sax mayunu la ko. Gaa yi daa mel jël nañ seeni décision ferme de. Baay Faal rek nga jox ko ak ndigal. Ah waay waay waay, da koy jëfee, da koy jëfee. Moom caaxaan man tax man damaa xamul man nag, man ren moom nu waa Ngaabu di def, ndax Ngaabu kenn daawut nangoo rey am xar sax. Nag yu bëri yi da ngay yàppa yàppa yàpp ba tëdd. Sama genre gi nga xam ne maanaam aw yàpp rek la ñuy wër ci màggal bi. Fu ne danañ fa dugal seen loxo bi, lu ñor rek ñu foog ne pour ñoom la. Ren moom du ngeen doxle. Laay waay, man mii daal, man daal, man ren dinaa jommi ndax xawma fu may dal. Man dal bi may bëgg di dal, damay bëgg muy am ay ginaar yoo xam ne maanaam dañ koy njoñ, nag yi di jayi jayi, nag yoo xam ne dañuy miskile. Nag yi mu daan indi dañ daan miskile. Man maa ci gis nag woo xam ne nag wi ni mu toll, nag wi laa la wax, xoolal, mën naa poser ay tonnes. Barki yonent bi, safurlaa. Mu mel ni buñ jógee foofu nga xam ne mooy ci ndaw soos, dañuy jàll rek ci benn fierté Sénégal boo xam ne actualité la, waaye tamit ci wàllum tàggat yaram lay wax. Sénégal ku ne xam na ne 10 at yi ñu weesu moom ñu ngi avancé ci wàllum tàggat yaram. Xëy na nag des na, waaye nag ñu ngi avancé. Gis nañ fi Sadio Mané, gis fi ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye kii nag day wax ci Mendy Gomis Pereira, muy Edouard Mendy mi nga xam ne signé na ca club bële nekk ca Angleterre, ñu naan ko Chelsea. Fierté la, ndax njaago ku ne xam na ne liggéey la xam. Njaago yi dàq fóot Sénégal. Dañ leen a waroon a jagleel benn raaya di leen ko kiyee, di leen ko defalee, ndax ñoom fóot moom yaakaar naa ne moom machine à laver seen loxo yi lan xoolee créé ko, yaakaar naa ko. Mu mel ni Edouard Mendy moomu kontaan nañ lool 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 ci moom. Barki yonent bi, ñuy kontaan ci yow Mendy Gomis Pereira. Waaye tamit mbokk yi, dafa am loo xam ne c'est spécialement pour vous. Mën naa ne moo waral Nay Neex Actu. Gannaaw bi nga xamee ne dañoo wax ci lépp luy actualité, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy kàddu bés bi. Kàddu bés bi mbokk yi, di ay jikko yoo xam ne sénégalais yi mën naa ne xaaj bi yépp moom la ñuy dund. Waaye nag damaa bëgg ngeen bàyyi xel seen xel bu baax a baax ci li may wax.
Su ma paree, yow mi nga xam ne am na lenn loo xam ne bëgg nga ko cee wax, nga wax ko ci commentaire bi, ndaxte moo gën a ëpp solo. Xam naa ne Nay Neex Actu comédie ngi ci, actualité moo ngi ci, waaye tamit kàddu bés bi moom pour yéen la. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax, ñu dikkal leen ci. Kàddu bés bi li muy wax tey mooy: yaatu yomb na, waaye yaatal moo jafe. Yow mi ñu naan yaa ko tal ba nga talaata am ponkal, dafa fekk ne boo gëstoo gis say mbokk, te muy dëgg. Mbokk mel ni ku ñu mboq mboqum tàppe. Mbokk a ngi dee. Taaw ba cat tasaaroo. Rës, ruus, réer, ràgg, raaf nag ba faaw. Loolu de la kàddu bés bi wax tey. Ku ne xam na ne mbokk amatul Sénégal. Waay waay, nanu bàyyi naxante bi, nanu bàyyi naxante bi. Léegi tey jii dëkkandoo sax moo gën mbokk. Ki nga xamante maanaam yéen a bokk mennum deret, comme que moo mën a jaar sa ginnaaw ba wili pande la, ba def la ay yëf, dugal la ci réseaux sociaux yi. Laa la wax man, ku ney coow mu ne cell ne muq. Bu ñu demee ba police nag yëpp doog a leer, mu ne xew ne muus mu naan diwlin. Su dee mbokk la sañ a def loolu, kon keneen ku la ko def bul wax. Waaw kay, mu mel ni mbokk dafa am solo. Dama bëgg nag yow mi nga xam ne am na loo xam ci mbokk wala loo jot a dund ci mbokk, commentaire yi wax ko foofu, ndaxte 24 Média nekk lu fi kenn ku dul yéen ñii. Àdduna bi ni muy doxee, damaa foog ne sénégalais yi wala jeune sénégalais yi dañ koo yëgul. Ku ne xam na ne àdduna baa ngi jaxasoo, ku ne yaa ngi lijjanti noo jubbantee sam réew. Ah, waaye sénégalais bu ndaw bi daal moom lii ko intéressé. Élection jot na, sandis ñaari t-shirt, benn cap, nga ànd ak moom di rang-rangi ba fajar. Lii kañ lañ ciy jóg? Kañ lañ ciy jóg? Am leen fulla. Sénégal seen Sénégal la. Bu fekkee ne defaroo leen ko, gisuma ku koy defar, gisuma benn Malien wala benn Ivoirien wala benn Congolais wala Burkina Fasoyen buy ñëw fii di leen defaral seen Sénégal. Da ngeen a war a am fulla defar seen Sénégal. Rwanda kañ la fi? Rwanda nu mu toll? Ab poqos la. Rwanda tey jii européen bu jógee foo mënti jóge, boo ñëwee di nga naw Rwanda. Ndax lan? Booloo, jàppandoo, doon benn. Waaye fii ku la fi dàq woote mbooloo, dajale nit ñi, nga foog ne da leen di boole, ndekete intérêt général la ko tax a jóg. Yal nañu Yàlla musal ci yéen mbokk yi. Ba tax na duñu jël seen temps, waaye ñun tamit dañ leen di jox sunu temps. Dinaan leen jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amul àpp nag sant bi, waaye heure boo yeewoo rek del jëf, del jël jërëjëf di ko multiplier, di xam ne ñu ngi leen koy wax. Jërëjëf lañ leen di wax, dinaan leen wasalaam ci beneen actualité, ci yeneen facette ak Saw Pulo Jéeri, borom nag ak meew. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu topp bi. Waaye tamit balaa ñoo dem, dañuy nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy topp bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Malle Dia, nekk fële ca daara Baye Ma Jikke. Waaye tamit du nuyu samay waajur bu baax a baax, sama papa Imam Mbay Saw, nuyu sama yaay Sukay Saw, waaye sama mag Maguette Saw. Du nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. Du nuyu sama waa koñ bu baax, daaray Baye Ma Dikki. Waaye tamit du nuyu suñu directeur bi nga xam ne yombalal nañu liggéey bi ba nu mën koo def. Actualité bés bi tey loolu la woon. Waaye tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ne ñu ngi ñëwaat ci yeneen facette ak yeneen actualité ak yeneen buzz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nay Neex Actu. Tey nag li ñu war a waxtaanee bëri na mbokk yi.
Li ñu waxtaan war a waxtaanee bëri na lool, ndax Yàlla dogal na ni man moom réew mi 24 média dama cee jox baat. Waaw, actualité lay waxtaanee ak lépp li nga xam ne nag dafa dëng ñu jéem koo jubbanti.